Nani nani who I say, nani who I don't make me cry. Nani why, nani nani who I.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi sami alim mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waaw, man la Abdou Mounaf Anne, dëkk Castor 2, village numéro 57. Dëkk Castor nag depuis les années 1961, 62, 63. Nekkoon fi suñu ay waajur, ñu tabax seen i kër, ñu nekk fi ay ñoom ba léegi. Waajur yi parce que ñëpp raaf nañu, ñun ñoo fi des, ñun mag ñi ñooy taaw, ñoo dee kër gi, nekk ci kër yi di gérer kër gi ci biir Castor. Alhamdulilah rabbi alamin. Candidat bu mu nekk, bu ma def ni sax, mun naa ne c'est un candidat de fait. Ndax la ma wax loolu? Parce que sama jaar-jaar ak sama baay bi moo tax candidat boobu mu war a nekk. Te man proposé ma sama bopp de, man sama wàll bopp proposé ma sama bopp. Waa Castor ak tey doomam ñëpp ñoo constaté ni am na un vide à Castor bu fi jógee. Mën na ci woon am certificat de domicile à Castor. On était allé obligé d'aller jusqu'à la cité GIA, quatre bâtiments, di fuuti certificat de domicile. Amul bés boo amul ba tey jii rek am ñu fi ñëw sama kër di ma laajte pour defal certificat de domicile. Man leen dem leen cité GIA, fa lañ koy defee ci chef de quartier bi Jaxate. Ñoom bu ñu waxee loolu nekk yow la ñu bëgg a proposer nga nekk chef délégué de quartier, ma rafetlu ko parce que ñoom mën nañ ko, ñoom mën nañ ko, ay doomam mën nañ ko, Alioune Badara seen mag mën na ko, Pape mën na ko, Assane mën na ko. Mais ñoom kóllëre gi ñu amoon, ma amoon ak seen baay, suñu baay, ñu feddali ko, wax ma ko. Atay waa Castor di ma ko wax, ay magu Castor di ma ko wax, ay kilif Castor di ma ko wax ne Abdou présenté wul parce que yaa fa nekkuloon paa bi. Jàkka ja man la daan yónni, bu amee ku ñuy wax di wax ci jàkka ji maay dem, ci école coranique bi maay dem, bu amee réunion maay dem, école bi am bi di fi dem maay xew. Ay conflit am na, ay conflit yu tar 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 ci biir Castor yoo xam ni daf may woo ne ma: "Abdou kat am na nangam nangam kër diw, comme ku ne yow laa bëgg nga délégué nga dem régler ma problème boobu, te xam naa mën nga ko." Mu ne ko san ma ñaan, mu san ma ñaan ci kattan sunu borom. Conflit yooyu yëpp mu ma santoon, amul benn boo xam ne awma ci ndam ci kattan sunu borom. Donc loolu moo gën a motiver bu ñu ma ne waa gox bi présenté wul. Moo tax bu le maire Cheikh Gueye demandé ñu wax annonce bi à la mosquée au mois de mars que ku bëgg ki def candidature à Castor, na nga andi ñëw, na nga ñëw fekk waa mairie bi pour les pièces justificatives. Noonu laa ko solee sama dàll, toppatoo pièces yi am war a am yëpp pour déposer ma candidature. Bon, donc le 21 mai, moi j'ai déposé ma candidature au niveau de la mairie de Dieuppeul Derklé, ñu defal sama démarche, sama décharge. Donc mu ne candidature boobu du pour puukare, te bu doon gën a sax affaire candidature mun na bañ ñàkk ci biir Castor, parce que suñu bàyyi ñoom li xam mooy consensus, waxtaan bu jógoon ne diw nañ def yoon bu nekk ko te kooku daf koy mote. Man, c'est pas pour me donner bon dos, mais j'aurais préféré bu amoon consensus moo gën may présenté wu, keneen di présenté, keneen di présenté wu, muy andi féewaloo ci ñun ay doomu Castor, te waruñu, parce que fi bàyyi woon demoon bàyyi woon rek moo fi nekk ba léegi. Pourquoi ñun descendance yi ñu war a étranger cela dindi ko taf leneen? Parce que élection fu am rek day aw féewaloo. Est-ce que war nañu féewaloo ñu suñu biir? Man bu may déposé, bu ma xamoon ne ma am na ñeneen ñu déposé, ñu bëggoon déposé, kon bon retiré sama candidat man, parce que man maa njëkk a déposé depuis le 21 mai. Après nag candidature yi commencé ñëw, je ne peux plus retirer ma candidature parce que am na ñoo xam ne itam am nañ yaakaar ci man, mën naa doxal lii ci Castor, parce que sama yëg ci biir Castor rek moom ci ñëw, amul leneen, amul beneen considération loolu intérêt Castor. Te Yàlla bu defoon tey jii ma nekkoon tey chef de quartier, bu ko defoon yow ma nekkoon chef de quartier, man dama du man rek maa nekk, ñëppay nekk délégué de quartier, que tout le monde se mette la main dans la pâte. Ñuy ekkitandoo di tëralu, du wax waxu Castor, di ko ekkitandoo, di ko wax fu ñu ko waxee, nga xam lépp lu xaw rek, li xew Castor rek dinañ ko mën a xamandoo, parce que ay doomu Castor ñoo ko wax, ñoo ko bëgg.
Am ko leen koy doxale, am ko leen koy waxal. Ma ne mu nekk rek jaamu doomu Castor yi. Man loolu doom moom ci mais du pour titre, du pour ndombal tànk, du pour dara, mais intérêt Castor rek moo ma tax a jóg kese. Mais amoo ko nag dans le consensus rek moo doon lu ma gënal ci foofu, parce que ñi may koy seqal yi ci bari sama ay rakk lañu, te jaru ko fi, jaru ko fi, te jaru ko fi. Te ñoom ñëpp xam nañ, ñi ci bari xam nañu sama intention au début, parce que yàgg nañ ko wax ci diggante bi, ñi xam ko, am ñu ko yëg, ñu ko yëg nag, je ne les blâme pas, mais nag warul ñun ay doomu Castor pour élection de délégué quartier yi ñi ciy def ay élection, parce que li muy yàq moo ëpp li muy defar. Parce que foo dégg élection rek am na xiiroo, am na ŋaayoo. War nañ ko jommal suñu bopp, parce que li fi bàyyi dem bàyyi woon, loolu mooy lu dëgg. Ñun doom yi war ñu ko yàq, war ñu ko yàq. Te man ci démarche boobu laa gën a nekk que rek dem man kenn defi def participation à mon nom seul. Waaw, Yàlla xam ne daal bu ma amoon consensus au nom de tous les candidats, ñu toog waxtaan, xam le meilleur profit, ku gën a baax ci Castor, koo xam bu taxee boo xool waa Castor ñëpp dañu ko déglu, moo gën ñi demoo élection muy andi féewloo ci ay doomu Castor. Man loolu gënoon ma. Mais nag bu ñu demee élection, dafa dem élection nag, ah, dinaa ci dem rek di monsieur dem ba Yàlla def lu gën. Ku ko yelloo rek, Yàlla bu ko joxee ñu xam kooku la. Te war a am xiiroo, war a am ŋaay, war a am dara. On va le faire dans le fair play, comme disent les sportifs, et dans la transparence. Ñu ne neen la, kenn waruñu rax nag. Lii affaire doomu Castor la, na yem ci waa habitants, les populations de Castor 1, Castor 2 ak ñi ko wër. Te personne peut-être yooyu ko ba ci dem ba ci banque bi CBAO, ñooñu ñoo war a voter. Nañ ko yemale foofu, bu ci am keneen ku ñu rax. Ñu ne neen la, te ñun ñeen xamante nañu. Comment dirais-je, les pensions familiales, man la ñu woo, paay man la woo, man rek Pape Seck defal ko ba mu mat sëkk ak bàjjenu gox yi. Bu ñu def aide alimentaire bi ci Covid bi, dañu mu woo tam dem école bu ñu def ko mos wax, amoo benn coow. Di nga dem fekk ay coow, mais Castor dëgg fi coow, parce que képp ko war am rek am nga ci li war a am. Yëpp nag ci ndigal suñu bàyyi nag ak ay ñaanam moo tax ñu réussir ko. Donc man loolu rek moo tax rek ma rafetlu candidature bi ni ñu ma ko sas pour ma def ko, ma koy bu ko doxalee lépp sama jot. Chef de quartier nag du rek ay comme ni ko nga xalaatee jox rek bind certificat de domicile, signé ko, joxe ko. C'est que chef de quartier da nga war a yaa dënd, yaa ginnaaw, uuf ñëpp, ñëppatooy ñëpp. Amul tarixa, amul diine, amul waaso, ñëpp yi nga leen war a boot. Man nag, man ci dimanche boobu nag, man je suis avec tout le monde, je suis avec tout le monde. J'ai des amis chrétiens, maa ngi ci murid gi, maa ngi ci tiyaan ji, maa ngi ci xaaj yi, fu mu yooyu woo rek ci luy defar rek maa ngi ci. Loolu nag mooy sama motivation pour nekk délégation Castor bu fekkee amul consensus. Loolu daal moom laa leen mën a wax ci sama candidature bi au niveau de Castor pour le délégué de quartier. Tàggatoo bi mooy woo les candidats yi fi nekk, kaay leen ñu waxtaan suñu biir. Xaajoo jaru ko, xëccoo jaru ko, ñun ñëpp ñoo bëgg Castor. Nañu xool suñu biir ku ko yelloo rek, te ñu def rek bis sabili laa rek ak ci kattan suñu borom rek, ñu ne diw la, ñu xam kooku yor, ñu jox ko ko. Bu ñëwee ñëpp bu ñu kooku, ñu xam kooku la, jox ko. Comme ça Castor am jàmm, bañ dem élection moo doon lu gën. Parce que je le mooy bañ dem élection, c'est le vrai profit, ku gën ci Castor ñu jox ko ko, mu jël ko, gérer ko ak nag un collège côté bu nekk, parce que Castor ban ay cité, côté bu nekk ñu am koo xam day représenté waa côté boobu ci côté chef de quartier bi. Lu fa am ñu koy waxtaan suñu biir, di def potu biir néeg balaa muy tasoo ci mbedd mi. Man loolu mooy sama vision ci problème chef de quartier bi. Kon boog yéen waa Castor 1, 2, te personne PTT, élevage ak yëpp ci topp, fii ba Auchan ba fii ba banque BCEAO, CBAO, cité minière, cité yooyu yëpp, maa leen di woo ci daal dañ jéem a nekk benn, bokk ndey bokk baay ci lii. Jarul xuloo, jarul xeex. Dañ leen jéem a prôner le consensus au niveau de Castor pour arriver à un bon résultat boo xam ñëpp ci am jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi sant leen gërëm ngeen jëf.
Singing nani nani who I say, singing nani who I, do not make me cry. Singing nani why, singing nani nani who I.